Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 16 ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook benn pan ci weeru novembre ci atum 2023. 16 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanuk bés bi: yow sama boroom, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ma lay laaj lu ma xamul. Budul sa njëggal ak sa yërmaande ci man, dinaa bokk ci way perte ñi. Rabbi inni a'uudu bika an asalaka ma laysa li bihi ilm wa illa taxfir lii wa tarxamni akun min alxaasirin. Rabbi inni a'uudu bika an asalaka ma laysa lii bihi ilm wa illa taxfir lii wa tarxamni akun min alxaasirin. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na noddukat yi ëllëg yowmal xiyaam ñooy gën a gudd ay doq ci nit ñi. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al muaddinuuna atwalu nnaasi anaaqa yowma alqiyaama. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu na tàbbi 5h46, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak juróom benn. Tisbaar 13h17, benn waxtu wu tegal 10 simili ak juróom ñaar. Tàkkusaan 16h17, 4 waxtu yu tegal 10 simili ak juróom ñaar. Timis 18h41, 6 waxtu yu tegal 40 simili ak benn. Gee 19h52, 7 waxtu yu tegal 52 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h01, 7 waxtu yu tegal benn simili, di so 18h37, 6 waxtu yu tegal 37 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.